وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Ar-Raida ñoo ngi dellusi di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, waaye di nuyu it mboolem koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow ak foo mën a ne. Delsiwaat tey tolloog 18 fan ci weeru koor ci ama wamtashin ci atum gàddaay gi, tolloog le 19 mars 2025. Ni ñu ko baaxoo bés bu nekk ci tomb waxtaan yi nga xam ni dinañ ko sukkandikoo ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, di ko ñaanal suñ Borom yàggal ko fi te dëgëral ko, mu tuddee ko waxtaani Sëriñ Tuuba. Bindub tay bi mu ne Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ba muy laaj 28 ci jumaay Njaaréem ci kenn ku nekk, Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu daa dajale 2000 moo ki taalibeem ñëw. Moo ki taalibeem ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ne ko: dama dégg ne danga doon laaj ay sas yu jëm ci jumaa ji, kenn waxuma ko woon. Lii nag maa ko dajale maak taalibe yi. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ne ko: dama bëgg tabax jumaa fa Tuuba. Yow nag la cay saw sas moo di na jublu xibla te bu yeggee nga jiite ko. Jëfiinu Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ak meloom. Nazaani minal baraaya samadu wa minhumu nazaani Muhammadu. Am na ci mag ña ko Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu defaraloon ataaya ba di ko ko bëgg a jox, téyewaat ko ba muy ñetti yoon, ne ko li ma la ci fàggul nga àttanul. Am na gumba goo xam ni bu daan jàng, Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu daka daan berndeel bu baax. Am bis muy jàng di dóor baaraamam ci bant bi mu yoroon. Sëriñ bi it bàyyi la mu ko daan defal. Ba mu ko jaaxalee mu ne ko danga cee boole lu ci bokkul. Borom téere bi dolli ci ne wér na ni bañoon na koy rax lenn ci ay mbindam ak i waxam. Am na bis ñaari doomi Sëriñ Buso bi te ñoo di Sëriñ Mbay Saajo Buso ak Sëriñ Màmma Buso radiyallahu taala anhumu ànd ak Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu xëy si ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu. Ba ñu toogee, sëriñ bi jug dugg ci biir, génne am mat akuk satala ak lañuy taale, duggaat génne suukar ak ataaya ak yérey ataaya. Ba mu koy teg, am ku jug ci ñoom bëgg a taal, sëriñ bi fett su ko mu toog. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ne ko: lii nuy def kat dara waru leen ci, naan rekk leen ci war. Daa di tàngalal boppam ñaari baraada jox leen. Ba mu noppee ne leen: lii nu def, xam ngeen lu nu ci jubloo? Ñu ne ko wax dëgg lot nañu ci. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaar lahu ne leen: bi ngeen duggee ci kër gi, saa borom dama xamal ne jëmm yi ku leen liggéeyal bu bisu fayoku ba danaa ko fay. Dama bëgg bu bis boobee sunu borom di fay jaam ñi ba bokk ca ñamuy fay. Wér na. Kon yaakaar naa bindu tey bi dañuy yamandi foofu ba subaak jàmm ñu ñëw ci bind bi ci topp, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي.
وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.